Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokk yi, mel rek ni ñu koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag dellu si waat tey, am mbégte itam di fi dalal, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté, 26 ans d'expérience. Mu mel ni rek kooku mooy al oustaz Mamadou Lamine Dramé, bokk ci FEDRAS, Fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Ñu di ko santaat bu baax. Mbokk yi, nekk nag fii daanaka boo ñëwee ba ci police, ginnaaw police Parcelles Assainies rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam, duñ ci sori, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo, bu ko def rek ñu daal di mën a tàmbali jotaay bi le. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi anamana bil islam wa radiya lana islama diinan wa nahnu radayna billahi rabban wa bil islami diinan wa bil quranil karimi imaman wa bi seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mbokki lislaam, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki àddina bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare ci turu faju cosaan ak aada, di siyaare suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi way tëdd ci hôpitaux yi, waaye itam di siyaare suñu yaay yi. Aw jaba waajibaati ikram ummi inna ummi ahaqu bil ikram. Ñu ngi sey siyaare way tëdd ci hôpitaux yi, di siyaare suñu mbokk fajkat yi, suñu mbokk docteur yi. Ñuy wax ñëpp ñu bàyyi ñu xel, dellusiwaat ñuy waxtaanee ana lan moo xew ci àddina bi ak nan la ñu war a def ak lan la ñu lislaam may ak lan mooy waru gar ak itam lan mooy suñu jàmm. Bisimilah.
Tabarkàlla, jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee. Tabarkàlla oustaz, mu mel ni rek bu ñu toogatee rek dañuy wax ci 32 jàngoro yi nga xam ni moo xew ci jamono. Waaye bu ñu waxee 32 jàngoro yi nga xam ni moo xew ci jamono, damay laalaale ci biir rek muy li nga xamante ni rek yi nga xamante ni bu weeru koor gi nga xamante ni rek buñ ci nekkee, yi nga xamante ni tamit dafa gën a sonal, gën a siw, yi nga xam dafa sonal askan wi.
Ok, bisimilah, alhamdulilah. Bu ñu defee suñu recherche, xool, ànd ak borom xam-xam yépp ci biir monde bi, gis nañu ne am na 32 jàngoro yoo xam ne daal sonal na xeet wi. Ba 32 ëpp na ko nag, waaye yooyu daal moo gën a siiw yi nga xam ne daal mën na sonal doomu aadama bi ba du ànd ak sagoom, muy lu mel ni estomac, feebaru dënn, ulcère, anémie, wàllu kàttan ci góor, lu tàngat ci yaram, mel ni ndoxu siti, lu mel ni sibiru, waaye lu mel ni tension, cancer, saan, hémorroïde, saw buy tëju, sañe, diabète, pays, rhumatisme, fibrome, régal boo xam ne ni day faral di ñëw tuuti di tëju, méttitu wasin, waaye itam taxawaay ci wàllu ëmb am doom muy métti, lu mel ni asma ak saqat su bon si, ak itam lu mel ni prostate wala bëñ yuy métti wala tànk yuy métti wala avortement yi ni mu bëree wala jëmm juy métti wala saddum jinne, lu mel ni wàllu rab, wala itam biir buy métti toujours, wala xiiboon ci góor wala jigéen, wala bët yuy lëndëm toujours ci góor wala jigéen, waaye itam feebaru raño bi nga xam ne nii téye na ñëpp, bàyyiwul kenn. Lii daal mooy 32 yi nga xam ne ñëpp sol nañ seen dàll, jàngi xam-xam, wuuti xam-xam, bañ a xeeb kenn, bañ a soofantal kenn, fexe daal ñëpp am jàmm. 30 yi mooy yi ci gën a siiw. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Ci 32 itam ñu dellu si waat yi nga xamante ni ginnaaw jàngoro yooyu, mu mel ni bu ñu duggee ci weeru koor, yan jàngoro ñoo gën a siiw di sonal askan wi ak lan moo ciy solution?
Waaw, parce que 30 yooyu ñu liir, sëñ Mountakha, ni nga ko waxee, xam nga koor benn tomb la ci ordonnance. Comme to koor, weeru koor, woor weeru koor, docteur la, benn ordonnance la ci ordonnance yi nga xam ne ñu ngi koy naan. Bu koor ñëwagul moo ñu war, bu ñu nekkee ci biir koor moo ñu war, bu koor paasee moo ñu war. Léegi nag loolu, bu koor ñëwee, jàngoro yëpp dañuy yëngatu, parce que ndox ba mu daan am, lekk ba mu daan am, naan ba mu daan am, yëngatu ba mu daan am, yëpp day wàññeeku. Léegi nag nga gis deret bi commencé di dox ndànk, dootul tàng, ndax day dox ndànk di taxaw ak di sedd. Léegi nag su loolu amee nag, li ciy gën a sonnal doomu aadama bi, comme ni nga ko laajtee, mooy jàngoro estomac. Am nañu garab spécial pour estomac boo xam ne dañ naan ku ñu ko tawatal, yàgg nañ ko wax depuis 25 ans ñu ngi def faju cosaan ak aada, ku ñu ko tawatal rek dañ naan la soxla boobu moom faju na, incha Allah dinañ ko traité dans 2 jours, 3 jours. Lu mel ni ulcère, ulcère bokkul ak cancer, xoosu xoosu la, oo ko ookotu Góom-góom, gaañu gaañu, tërëg tërëg ci mbàqu doomu aadama bi. Soo lekkee lu tàng wala lu forox nag, surtout jamonoy koor, su koor paasee rek ñun fajkat yi dañuy sonn. Xol biy métti, biir biy métti, tànk yi métti, bët yi métti. Lu waral lool mooy araaratu lax mi, tàngooru yàpp bi ñu topp di lekk ci biir koor gi, xaraaratu sayti, tàngooru diwlin bi, xaraaratu sukkari, tàngooru suukar si, xaraaratu samsi, tàngooru jant bi, du ñu noppalu benn jamono. Léegi nag su lii amee nag, lii moo ñuy jox jàngoro nga xam ne léegi suñ ko boolee ak koor gi, koor gi day daal di métti. Waxuñ ne bu ñu woor, koor moom farata la, dañ koo war a def, waaye suñu wooree ñi wàññi xaraaratu lax mi, xaraaratu sayti, xaraaratu sukkari, xaraaratu samsi, yooyu yëpp ñu wàññi ko, ndax suukar si ak xorom si ak diwlin gi moo ñuy sonnal. Su nekkee ci biir weeru koor dañ koy gën a jox doole. Bi daan lekk benn ñaar bu koor ñëwagul, su koor ñëwee 10 la ñuy lekk. Léegi nag su loolu amee, lam ñuy jural mooy méttitu xol, méttitu biir, méttitu bët, méttitu tànk, méttitu ndigg. Léegi nag tàngooru yàpp, tàngooru suukar, tàngooru jant, tàngooru diwlin yii bokk na ci yu ñuy jox feebar. Ak lan? Ak rab yi nga xam ne ñu ngi naaw ci kaw asamaan si, lu mel ni fel, matt, teeñ, yoo, koos, meto, melentaan, xaregen, jargoñ, mbóot, wànq, gunóor, sax yii ak tàngoor yii ma wax ñooy joxe jàngoro ci doomu aadama. Su koor ñëwee nag ñaar mooy am. Ñun bu weeru koor ñëwee, bépp jàngoro bu ñu jaaxaloon rek ci la ñuy sawar nag, dañuy sawar parce que xam nañ ne jàngoro boobu moom dañ koy faj rapidement. Su koor ñëwee jàngoro yi dañuy gën a am doole. Ñun fajkat yi ci dañuy amee moyen pour faj doomu aadama yi, parce que bu fekkee da ngaa woor, jàngoro bi day dal, doole ji wàññeeku. Bu doon 10, 5 moo faa nekk wala 4. Léegi nag soo naanee garab Oustaz Mohamed Lamine Dramé rek, gis nga ko, da nga koy saw rek mu daal di jeex, wala nga dem ci dus ba jàngoro bi daal di jeex. Moo tax bu koor ñëwee, bu nit ñi wooree, faj bi day gën a gaaw. Moo tax dañu bëgg nit ñi di woor bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye itam ñi wàññi suukar su bëri si ak xorom su bëri si ak diwlin gu bëri gi. Lii daal mooy li nga xam ne nii su koor ñëwee day sonnal doomu aadama yi. Gis nga feebaru bu koor ñëwee nga topp suukar si ak xorom si ak diwlin gi, feebaru tànk day yokku, feebaru loxo yokku, feebaru nopp yokku, feebaru bakkan yokku, waaye feebaru bët yokku, waaye feebaru gémmiñ yokku. Moom la mag ñi daan wax naan tànk, loxo, nopp, sikkiñ, bakkan, bët, gémmiñ. Yii bu koor ñëwee soo wàññiwul suukar see xorom si dafay yokk. Léegi nag am nañu garab spécial yoo xam ne moom mooy régler loolu. Comme yow mënoo wàññi suukar, mënoo wàññi xorom, mënoo wàññi diwlin, te lii moo la war, am nañu garab spécial al Oustaz Mohamed Lamine Dramé. Ay sachet la, enveloppe bu mag lay doon, dañ koy defar comme ni ñu defaree enveloppe bi. Képp ku soxla garab bi, muy Espagne, muy Italie, muy France, muy Angleterre, muy Canada, muy Arabie Saoudite, da ngay woote ci WhatsApp bi rek, ñu dugalal la enveloppe bi, nga envoyé ñu sa adresse, ñu bind ko ci enveloppe bi, yónnee la ko DHL wala ñu joxal la ko CPI. Faj bi daal nii la, ci la ñu nekk depuis 25 ans, 26 ans ren ñu ngi def wàllu traitement bi ci lan, ci 32 jàngoro yi nga xam ne nii moom la sëñ Mountakha tudd léegi, ñi di ko gëstu jamono bu nekk, guddi ak bëccëg. Bisimilah.
Macha Allah, jërëjëf mbokk, yéen a ko dégg noonu di al Oustaz Mamadou Lamine Dramé. Tabarkalla mbokk yi rek, ni mu leen ko waxee dafa doy sëkk, bokk ci fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Waaye itam di leen fàtt rek ni rek di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle et religieuse. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 553 64 56, wala beneen bi 70 473 82 84. Al Oustaz Mamadou Lamine Dramé, damay boole ñaari laaj yi, muy ndoxum siti ak hémorroïde ak weeru koor, noo leen di boole?
Waaw, gis nga mag ñi dañ daan wax ndoxu siti, daal di wax picc kajoor, waaye itam dellu wax saan. Yooyu yëpp ni bu fekkee feeñ na su weeru koor ñëwee nag day daal di yëngatu, parce que waxoon naa léegi ne siti su weeru koor ñëwee problème mu deret la, problème mu ndox la, dafa bëri ku ko mën a faj. Dafa am 16 façon moom ndoxu siti. Su weeru koor ñëwee nag, nit ki su deful ndànk rek yaramam day xojogaan, day xojogoon ne mooy siti. Dafa am lu ñuy wax taab, am lu ñuy wax neewoo, tarabole, xesenaan, herbis, waga, koso koso, rama, yeer, jamaj, ngal, wey yuy dagg, karaw yuy dagg, ak der boo xam ne nii dafay faral di ñuul di dagg, ak yax yuy métti, waaye itam ngay faral di manqué deret. Lii mooy siti. Su weeru koor ñëwee nag, Su nekkoon degré bi su nekkoon 10, léegi 5 lay doon wala 4. Léegi nag soo profité naan garab yi comme ni la ko oustaz Mamadou Lamine Dramé joxe, soo bayeekoo ci weeru koor bi rek, ñaar ngay am. Da ngay am sa digganteeg sa borom jaamu Yàlla gu rafet, waaye itam nga daal di am wér gu yaram. Garab yi ci weeru koor bi, ñu bëri dañuy laajte ni ñu koy naanee. Waaw, nañ ko doon naanee rek. Soo dogee naan sa mburu, sa café, nga naan ci garab yi ab kaas. Soo demee ba reer nga naanaat, booy tëdd nga naanaat, muy trois fois. Jeex na. Képp ku béyeekoo ci koor gi ñëw fii di ma tawalaate di jàngoro, dinaa ko diggaale ak yow, parce que vraiment jël leen seen garab yi ci biir koor gi, jël leen seen garab yi balaa koor gi ñëw, jël leen seen garab yi ci biir koor gi, jël leen seen garab yi bu koor gi paasee, ndax wér gu yaram dong lañ ci soxla. Gis nga, yaa ngi wax hémorroïde. Hémorroïde mooy picc kajoor ci olof. Moom la muy def nit ki mooy dana la seere lool lool, parce que ay taab lay doon ci mbàq doomu aadama bi. Su bëree benn mooy génn, benn boobu di génn moom la ñuy géem a opéré. Biir bi di jooy, biir bi di néewi, ngay génnee deret, muy génnee ay taab ci suuf, ngay faral di ballonné, di indi ngelaw bu bëri, waaye daf lay def kattan ci sa wàllu góor, waaye itam daf lay xiiboon loo. Nga gis biir bi di métti, ndigg li di métti, bët yi di lëndëm, bopp bi di métti, dootoo xemeem dara. Léegi nag nga gis deret bi daal di tàng nag, ñu ne ah, diw sàngam bii de am na hémorroïde. Hémorroïde mooy lan? Nattu la ak mbugal ak yërmande. Xamoo nattu la, xamoo mbugal la, xamoo yërmande la, waaye solal sa daal la dem faju ji ci oustaz Mohamed Lamine Dramé. Bisimilah. Gis nga saan itam noonu la mel. Saan nag ay ndox yu sew la, comme li ma waxoon léegi: fel, matt, teeñ, yoo koos, méto, melentaan, xare gen, jargoñ, mbóot, wànq, gunóor sax. Yooyu mooy naaw ci kaw jaawo ji ba ci unku, ba ci muus yi di laal ñam yi ñuy lekk. Gis nga weeru koor bu ñëwee, ñam yëpp dañuy teg fii, teg fii, teg fii. Rab yi nag, benn biñ ci laal toqal ci benn micro, soo ko lekkee mu def benn saan bu ndaw ci sa biir bi. Saan boobu mooy màgg def saan yu bëri, bu yàggee mu indi benn saan bu mag bu ñuy wax teeñaa. Loolu mooy saan. Lan lay def nit ki? Day naan deretu doomu aadama, lekk sa suux, dootoo am degré, dootoo am doole, sa ndoxu góor daf koy yàq, da ngay yomb sonn, doo xemem sa soxna, waaye itam sa biir néegu sëy doo ca am bànneex, ndax doo ci yàgg, doo ci def ñaari yoon, doo ci def ñetti yoon. Kon gis nga saan baaxul. Noonu lay def nag ci biiru doomu aadama bi. Mais dañu am garab spécial yoo xam ne dañ naan la soo naanee, boo demee ci wanag ba, léppay génn ba set wecc. Saan daal mu ngi noonu, siti mu ngi noonu, hémorroïde mu ngi noonu. Nag ci biir weeru koor nag nañu naan garab yi, am jàmm, am dal, boole kook jàmm Yàlla gu neex. Ndax kat borom bi tabaaraka wa taala jàngal nañu ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alquranul karim bii kat, wax dëgg Yàlla, yonent ba li ñuy faj mu ngi ci, suñu yërmande mu ngi ci, suñu jàmm mu ngi ci, suñu tiraanga mu ngi ci. Ñu bañ koo dumooyu nag, topp ko, jiital ko ci suñu kanam. Ñan ñoo moom loolu? Mooy jullit ñi. Incha Allah ci kanam tuuti dinañ leen waxal lan la mag ñi daan def ci weeru koor, ndax waxoon nañ ci baatu olof ne sangu, suuru, siikar, saraxe. Waaye sangu, suuru, siikar, saraxe boobu, lan la ñuy sangoo, lan la ñuy suuroo, lan la ñuy siikar ci waru tur Yàlla, waaye lan la ñuy saraxe ci suñu alal? Ba leen caa dem nag, dinañ leen laaj lu tax ñun góor ñëpp, ñun ñëpp la de, fii ba Arabie Saoudite, ñun daal bëgg nañ jabar yu rafet waaye mënatuñ dara. Foofu lañ jëm si. Bisimilah.
Oustaz, muy lu am solo, tabarkàlla. Ñu ñëw ci kattan. Wax nga ko, kattan ak weeru koor, ñi nga xamante ne am nañ jafe-jafe bi li mel, weeru koor tam bu laloo jafe-jafe gi.
Waaw, kattan dañu bàyyi suñu loxo ci cosaan. Arab yi dañuy jàngaloon. Ñu ngi siyaare waa Touba, Cheikhul Khadim kanloo bi Karim yi baaxil Khadim, siyaare waa kër Cheikh Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu, waa Tiwaawan, siyaare Laayeen, siyaare Ñeseen, siyaare waa Dàkka ja, ñoom ñëpp, siyaare suñu kër Sëriñ Alaaji Omar Ndaw Daar Salaam, Alaaji Baabu Saaxo, waa Kaolack, Cheikhul Islam. Ñu ngi siyaare daal suñu kilifa diini yëpp. Jàngaloon nañu ayaatu tufoliya, ayaatu sababiya, ayaatu suyuqiya, ayaatul kuholiya. Lii la ñu mag ñi jàngaloon, bàyyi nañ lépp. Nii la ñuy dundee liir bi, nii lay dundee, waxambaane bi lii lay dundee, mag mi lii lay dundee, màggan bi lii lay dundee, bàyyi nañ lépp. Feebar, jàngoon nañ ca mag ña, ñu waxal ñu ne noor am na juróom-ñetti jàngoro, ceebo am na 12, nawet am na ñetti jàngoro, lool li am na juróom-ñeenti jàngoro, bàyyi nañu lépp. Mag ñi jàngaloon nañu ne tàngooru suukar nañ ko moytu, tàngooru jant nañ ko moytu, tàngooru yàpp nañ ko moytu, tàngooru diwlin nañ ko moytu, bàyyi nañu lépp. Mag ñi jàngaloon nañu feral, moog, teete, nàmpal, bàyyi nañu lépp. Léegi nag wàllu kàttan baa ngoog, li moo indi lii. Da nga gis ko ne man de góor laa, Waaye dëgërul. Man de góor laa, sama ndox bariwul. Man de góor laa, sama ndox farul. Man de góor laa, sama ndox du sànni. Man de góor laa, sama ndox du weex. Man de góor laa, mënuma am ñaari yoon, mënuma am ñetti yoon. Kii ne man de gudd na waaye amul doole. Kii ne dafa gàtt te néew doole. Kii ne tey mu gudd, suba mu gàtt. Kii ne dafa sew. Kii ne dafa rëy ba ëpp waaye amul doole. Kii ne man sama ndox moo tuuti ba ëpp. Kii ne sama ndox bu duggee day dellu génnaat. Kii ne sama trompe jabar moo fatt, bu ñu séyee lépp day ñëwaat. Kii ne sama ndox mi dafa oyof tool, mënta sànni. Kii ne lu ñëw ci ndox mi day daal di sotteekuwaat. Waaw, lii kii ne am keneen ku ñëw ne man de sama ndox du weex tàll waaye day gel, mooy day mboq, day zone. Kii ne sama ndox bu dee génn day ànd ak deret. Kii ne man de manuma sëy ay yoon. Lii mooy faible sexuel. Lii la oustaz Mohamed Lamine Dramé di defar. Enveloppe baa ngi nii. Ku mu neex utal benn jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar. Man maa ko wax. Xanaa lu may wax 26 at kay war ngeen koy gëm. Lii mooy defar kàttan ci góor. Suñ ko defaree sa giiru dund dootoo am problème. Lan ngay def? Mooy garab bi sachet la. Sachet bi ngay jël kuddu bu ndaw, tibb ci sachet bi, def ci ndox mu tàng, segg, def meew, naan. Waaw, lii kay amul ragal garabu cosaan. Def meew naan, lii kay amul ragal garabu cosaan. Lii soo ndékkee naan, soo añee naan, soo reeree naan, soo ndékkee naan, soo añee naan, soo reeree naan. Sëy bi kat lañ ca bëggoon mooy sëy ay yoon. Lu mu néew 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 ci faju cosaan ak aada, te oustaz Mohamed Lamine Dramé wax ko, mooy 8 minutes wala 10 minutes wala 12 minutes wala 15 minutes. Garab yi moom boo ko naanee moom foog nga am lii. Waaye léegi-léeg ñu ëpp ci lay tawata dañ naan: "Ah, man de su ma bëggee ànd ak sama soxna," ngeen baal ñu ci wax ji, dañuy jàngale, mais loolu du suñu jikko. Su ma bëggee ànd ak suma soxna du mat sax benn seconde, ñii ne du mat sax benn minute. Oustaz Mohamed Lamine Dramé ñëw ne 8 minutes wala 10 minutes wala 12 minutes. Ah, lii kay jar na ay millions. Léegi nag mënuñoo yore benn jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar, toog di xoolanteeg ñoom, te itam loolu taxul nag. Il faut ngeen jege suñu, bu leen ñu xeeb, parce que ñun xeebuñu leen. Kay ku génnee kër Alaaji Malick, génnee kër Sëñ Touba, génnee kër Sëñ Alaaji Ibrahima Niass, génnee kër Alaaji Malick, génnee kër Seexal Islam, génnee Daar Salaam, Alaaji Omar Ndaw Daar Salaam, ku fa génnee, ku génnee foofu, lu mu wax war ngeen koy gëm, lu mu wax war ngeen ko, war nañ ko, ñu ñëpp ñu bokk ko def. Xam ne xam-xam lay waxee, du lu ñuy faraatu. Ñun faraatuwuñu. 26 at ñun ci daara lay génnee, Union culturelle musulman laa génnee ak ñeenti diplôme. Boo génnee fa soog a dugg kër Sëñ Touba, bind nañ ci téere, kër Alaaji Malick bind nañ fa téere, kër Seexal Islam noonu, kër Alaaji Omar Ndaw noonu. Kon du lu ñuy faraatu di leen di wax. Lii la mag ñi daan naan di dund 120 at, yore ñeenti jabar te kenn mosu cee taxaw hôpital ni sama ndiggay métti wala samay boppay métti. Waaye yéen lu tax ngeen bañ dëgër bopp, topp ngeen tubaab bi? Tubaab bi dama leen ci waxoon na leen, ah, ñun ñëpp bokk nañ ñee tubaab bi, mais ñoo ko man. Léegi nag Yàlla dogal na la tubaab ba amoon ci kër yu rafet ak kër yu rafet ak jabar yu rafet ak télé yu rafet ak saal yu rafet, léegi far nañ ko am. Léegi lu des nag mooy suñu garab lañ bañ a naan. Waaw, lan moo xew? Lu xew nangu ñoo naan suñu garab yi? Lan moo xew? Waaw, ñun nag fii la ñu mën a yem. Wax dëgg Yàlla, jàngale nañu, bind nañu, wax nañu. Gis nga ko, dem nañ ci ayaatu tufoliya, lii la liir bi di dundee. Ayaatu sababiya, lii la xale bu góor bi di dundee. Ayaatu suyooxiya, lii la kilifa gi di dundee. Ayaatul koholiya, lii la màggat mi di dundee. Mais foofu lañ mën a yem. Ah, góor gaa ngi nii mënul dara, yore ñeenti jabar. Am na yoo xam ne nii ñun suñu fajuwut, dafa am fu ñuy puus jigéen ñi, mooy dañuy puus jigéen ñi sol seen dàll di seeti beneen Dramé. Nañ moytu loolu. Moo tax damay encouragé ñëpp, bul wax ne awma xaalis du ma faju. Déedéet, xaalis kenn amu ko, dañuy jéem rek. Enveloppe yaa ngi nii, képp ko soxla envoyé sa adresse, woote ci WhatsApp bi. Sëñ Mountakha jox na leen numéro yi, ñu bind ko ci enveloppe bi, dugal ko DHL wala ñu jox ko CPI, ñu indi la ko nu mu gën a gaawee. Bu ñëwee, ubbil nga naan, nga xool li ñu la wax dëgg la wala déet. Enveloppe bi un mois lay diire. Boo naanee 5 jours rek am jàmm. Léegi nag nga bañ a def faju wolof nag, continuer naan say garab bu am un mois ci biir weeru koor bi. Ordonnance la, weeru koor moom suñu ordonnance bopp la. Léegi nag ñu dellu ci tegaat beneen ordonnance oustaz Mamadou Lamine Dramé. Su wér gu yaram amut ci.
Ci ñin la ñoo ko bañ a jël. Léegi nag ci biir weeru koor bi nag, bu ñu commencé di naan garab yi nag, Sëñ Muntaxa, léegi nag dañ ciy boole nag di ñaan nag, parce que adduwaawul muxul ibaada, Yonent bi jàngaloon nañu ne ñaan daal mooy yuuru jaamu Yàlla. Kon nag dañoo war a ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax ci biir weeru koor bi, ndax suñu ñaanee rek danañ am ndam. Ndax gis ngeen jàngoro yi nu mu bëree léegi. Alquranul karim bind nañ ci ay ñaan, génnee ko, jagalee ko doomu aadama bi. Gis nga, su fekkee ci biir weeru koor bi la, da ngay faral di def al istixfaar. Li la gën a arrangé ci biir weeru koor bi mooy astaghfirullah. Astaghfirullah 1947, soo defee set, defal, demal ci sooratu Noohun. Am na benn aaya bu ñuy wax: fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursil samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran. Nga def ko sept fois. Nga defaat astaghfirullah 40, defaat aaya bi 7, defaat astaghfirullah 900, defaat aaya bi 7, defaat astaghfirullah 1000, defaat aaya bi 7. Soo paree na nga def salaatu ala nabi 100 yoon wala 1000 yoon, loo ci man. Lii daal soo ko saxoo ci biir weeru koor bi, incha Allah di nga am xéwal goo xam ne doo sonn, doo jaaxle, doo tiit, doo feebar, doo tawat dara. Kon daal gis nga faju cosaan ak aada mu ngi noonu. Sëñ Muntaxa encouragé nañu xeet bi yëpp, ndax itam bu ñuy bàyyee suñu liggéey, ngeen bàyyi seen liggéey, ñu ñoom ñu toog di jàngale. Ñuy taalibe bu ñuy jàngal war naay déglu ak nopp, dégloo xel, waaye itam jéem a jëfandikoo li ñuy wax, ndax it ay naxaati nekkut, ndax li ñuy wax lépp dëgg la. Suñ ko jëfandikoo nag, suñu kër dana neex, suñu saayir dina neex, suñu baatin dina neex, suñu tey dina neex, suñu ëllëg dina neex. Bisimilah.
Tawarkàlla, jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Mu mel ni waxtu bi dab nañu, di la santaat bu baax ci taxawaay bi la saa su ne askan wi itam di laaj sa jotaay, ndax jotaay gu am solo, nga ñemee gëstu lool. 26 ans, 26 ans d'expérience, mu nekk loo xam ne du tey. Lan ngay tàggatoo mbokku téléspectateur ginnaaw waxtu bi dab nañu?
Waaw, ñu ngi tàggatoo xeet wi, di leen wax mbokk yëpp ñu ngi doon déglu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wàllu faju daal moom la ñuy jàngale fii nag. Médecine moderne dafa am, mooy faj bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu tubaab, ñu ñëpp dañuy naan garab yi. Waaye médecine traditionnelle dafa am, mooy faju cosaan ak aada, waaye du wut kalma cosaan ak aada, faj la, da ngay naan mu wér. Médecine religieuse itam dafa am, mooy faj boo xam ne nii ci wàllu Alquranul karim la génnee, ay waxu kalifa yu diine yi ak waxu hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñetti faj yooyu moo am. Su ko defee nag, ñi bañ benn problème am ci suñuy problème daal ci biir weeru koor bi, mooy ñi wàññi suukar su bëri ak xorom su bëri ak diwlin gu bëri. Suñ ko defee daal ci weeru koor bi ñëw, incha Allah lépp dana neex. Ñu boole ko jaamu Yàlla yooyu ma wax: 1947 astaghfirullah, salaatu ala nabi 1000 yoon. Ak 1947 bi nag, foo jullee rek def ko. Naan garab yi, soo dogee naanal, soo reeree naanal, sooy tëdd naanal. Kon daal ñu ngi siyaare xeet wi yëpp, di leen sant. Yóbbulu koor gi daal mu ngi noonu, waaye suñu laayee biir bu jëm ci biir Ramadan bi moom itam mu ngi noonu. Yal nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di séentu nag bu baax a baax balaa koor gi ñëw, ngeen jël seeni enveloppe, jël seeni garab, teg ci seen pegg. Bu koor gi jeexee rek, tàggoo ngeen ak fitna, dootu leen ñàkk, dootu leen feebar. Yu saytum xayran wa ko faytum daran wala laqaytum fi ma baqaytum saran. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, al oustaz Mamadou Lamine Dramé, di leen fàtt rek Fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal ci la nekk. Ni ma ko waxee rek, mu yàgg ci yëngu lool pendant 26 ans d'expérience, di ci taxaw liggéey bu am solo, médecine traditionnelle et religieuse. Tabarkàlla, di leen fàtt rek mu ngi ci diwaanu Parcelles Assainies. Boo ñëwee daanaka rek ba ci ginnaaw police.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.